Bismillahi arrahmani arrahim. Wassalatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidi al awwalina wal axirina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nayyir wa qalbi arsida. Zayyin fuaadi wa lisaani ya jamil bi zinati alqur'ani waj'alni nabil. Laxin lisaani waxlulan minhu al'uqad waj'alhu shakiran wa zakiran abad. Matti'ni ad-dahra bi sam'i wal basar wa quwwati bi jaahi afdalil basar. Mbokk yi Silatu Rahim bu Kaneen Àll, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Gannaaw bi nga xam ne jot nañ ndigal ci suñu kilifa, suñu njiit, Sëriñ Maam Taala Kan, sama jarbaat, yàlla na Yàlla sàmm ko te woyofaral ko yanam ak mbooleem ñi ànd ak moom. Daay nag may nuyu boroom xam-xam yi nga xam ñoo nekk ci daara ji, du ko dara ci Baay Mbàkke, Sëriñ Taala, Cheikh Moustapha ak Cheikh Ibrahim Fall, sama jarbaat. Ñoom nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am kuuy nga ci géttu xam-xam gi. Ma leen di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñi ngi ko yëkkati ci seen kanam, ndax ñoom tubaarkàlla ñu suñ boroom subhaanahu wa taala dimbali leen ci xam-xam. Kon ñun dañuy jàppe seen bopp ci ñoom, la ko waykatu arab ba doon waxee, ñun dañoo mel ne ci ñoom aw wëllu, mooy nag wu ndaw. Nag wu ndaw nag la arab yi wax ne mukkul bañ koy wulli di ko takk sareer wala di ca bay, waaye amul sow bes koy rat. Wabnu labuni ida ma luzza fi qaranin lam yastati sawlatal buzlil qanaishi. Waaye nag comme dafa nekk mbir moo xam ne dañ ko war a waxtaane, dañuy wax ne bu musiba amee ku njëkk a jooy da ngaa ragal. Moo tax ma ne naa leen teel a njëkk a jooy, comme maa leen gën a néew xam-xam, bu ko defee ñoom bu ñu waxee, bu ñëwee jubbanti ma, ndax buñ ma njëkkee wax boo moytul du ma am luy wax. Waaw, kon la waykatu araba di wax ne fa lawla qabla makkaha la bakaytu sababatan bi suuda safayti nafsa qabla tanaddumi. Dafa am benn xale bu jigéen bu mu bëggoon bu ñuy wax Suuda, mu ne fu ma ko séenee bala moo jooy naa ko njëkk a jooy ngir wan ko ne ko maa la gën a bëgg, donte sax fu ma jooy sax ma jooy jooylu. Kon ñu ngi leen di nuyu baax ñoom borom xam-xam yooyu, di leen wàcce seen wàccuwaay. Tey nag ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo lool, tomb boo xam ne ni ma ko waxee sànq mooy munazara ilmiya la, taxaw seetlu gu am ci diggante ñaari kuréel, mooy alwahabiya lañ koy wax mu siiw lool tur woowu, kooku wax yaakaar naa xam na ko. Boo fekkoon ab dof sax nga ne ko lan mooy wahabiya, dana xam lan mooy wahabiya, waaye suufiya tamit képp ku nite xam nga ko. Bu ko defee muy ñaari kuréel yu wuute, mu indi nag ay coow ci réew mi fan yi, ba coow yi sax mën nañ ne mënoon naa yegg ci fitna ju mag, fitna ju rëy lool nag. Waaye Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni moom mooy def jàmm, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, ndax nag jàmm mooy lépp. Bu ko defee li ma wax sànq nag dana nekk kàddu goo xam ne danañ ko corriger waat, mooy wuute gu am ci diggante as suufiya ak alwahabiya. Waaye dama jàpp ne léeg-léeg ñi déggul lañ ñoo jàpp ne wuute la, waaye du ak wuute, waaye ñàkk a déggoo la ci. Léeg-léeg ñaari kuréel yi da ci am ñoo xamante ni seen intérêt bopp la ñuy xeex, mooy waral coow la. Waaye bu dee ñi nga xam ne suufiya yi ma xam moom ñuy ay suufiya, amul lenn lu leen mën a yëngal ba tax ñu saaga. Waaye ñi nga xam ne ñooy salafiya, waxuma wahabiya, man wahabiya, waaye dama ne ñi nga xam ne ñooy salafiya, as salafiyatu, as salafu buñ ko waxee mooy ma mada wa faata, mooy lu weesu, ñu dundoon jamono lu weesu, mooy ñu baax ña fi jaaroon. Ñu baax ña fi jaaroon nag, mboolem ku fi mas a jaar ci ñun, li ñu yitteel mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii risaala bi muhammadiya tàmbalee ba suñ joon Yàlla tey, képp ku fi nit ku baax bu dundee ba jóge fi tamit dañuy jàpp ne ci salafu saalih bokk. Bu dee mi ngi dund dañuy jàpp ne ci salafu saalih bokk. Kon salafu saalih, baatu salafiste boo ko déggee mooy salaf mooy ku jaar ci yoonu gaayu baax yi, mooy ku jaar ci yoonu gaa yu baax yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy baat la boo xamante ni gaa yi dañ ko utiliser ba mujj ga mu mel ne marchandise chinois, ba koo ne chinois la du ko jënd. Waaye fekk salaf, baatu salaf yëpp baat bu baax la, kooku nañ ko xam.
Alquran nag dañuy wax ne bul noonoo nit mukk nag ba tax booy waxtaan ci moom la nga xamante ne ay vocabulaire yu baax la, boo ñëwee ba ak ci baat yooyu na nga ko apprécier. Mooy laa yajrimannakum sana'aanu xawmin ala alla ta'dilu. Bul bañ nit ki nag ba booy seere ci moom bul wax dëgg. Yàlla ne i'dilu, loo bañ bañ nit ki booy seere ci moom waxal ko la mu baax le. Mooy lëg loo ko bañ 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 da ngay nangu ne kii dafa gudd ay nopp, dafa mën a daw. Dégg nga, i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Léegi nag bu ko defee boo gisee ñu laytaayal waxtaan bi dafay am solo lool nga laytaayal ko. Bu ko defee buñ paree kenn ku ne ci ñun ci askanuloo ci tasawuf wala ñi nga xam ne ay salafiste lañ wala ki ne ibadu la wala ki ne wahabi la, mu xam moom fan la taxawee. Li ma wax sànq it ne seede yi nga xamante ne léeg-léeg ñenn ci ñoom danañ ko seede ci Serigne Touba wala ñu seede ko ci Seydi Alhaji Malick wala keneen ci sufiyanke yi, wala ñu tudd ay baax baaxa wala ñu indi ay bayitam ci mbindam, ñu bari ca loolee ñuy def jubluwuñ ca ak yaatal liggéeyu kooka, waaye dañ caa jublu maanaam jaboli sa liggéey ba, maanaam ngir xëcc ñi nga xamante ne xëy na léeg-léeg seen bopp dafa woyof lool. Ndax am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne suñu borom bëri la bindee ñuy ab imaa, mooy ay altoppe. Xadis bii ma dugal xadis bu doon xibaar la, yonent bi waxoon ko bu yàgg di wax ñëw goo xamante ne aw nit danañ ko ñëw di taxaw taxawaay boo xamante ne man de budul ñoom it nuru nañ ko lool. Waaw, budul wahabiya tamit nuru nañ ko lool. Bu ko defee xadis bi danañ ko wax firi ko ci wolof ba ñëpp xam lan la ci yonent bi wax ak information bi mu ñu joxoon ci ne xeer woowu danañ ñëw te nangam ak nangam ñii la ñuy mel nee la ñuy mel. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Yonent bi dafa waxoon ne bu ñëwee ba mujjug jamono, te ku ne xam nente ne mandarga yi mujjug jamono agsi nañ ci. Bu ñu demee ba mujjug jamono dana am aw nit wu feeñ wala dana am genn kuréel gu feeñ. Kuréel googee nag xudasaa u asnaanin, ñu mën a waxtaan lan, maanaam ñoo xamante ne bu ñu taxawee ci kaw minbar bu ñuy wax soo xol day sedd ca wax ja, dafay sellu lool, dafay doon nag wax joo xamante ne dafay taaru lool. Bu doon takkaay la ñu ne jamaa la. Waaw, waaye nag nee na sufahaa u ahlaamin, nee na daa nekk ay anam, maanaam nu mu ko mën a waxee mooy ñu dof aw gisin lañ, maanaam ñu dof aw déggin lañ, maanaam seenu déggin dafa dof. Nee na ñooñu nag yaquluuna min xawli xayril bariyati, bu ñuy wax ci yonent bi sa waxi ci waxi yonent bi lañuy dellu. Maanaam buñ la waxee dañ naan la lii xadiis yonent bi la, wala ñu ne lii min alqurani wa sunnati, lii alquran ak sunna la. Maanaam ñoom seen lépp ci alquran ak sunna lay dellu. Dégg nga, ba léegi nag ñun tuddaguñ kenn, waaye dañ lay liiral xadis bi, boo paree nag yow yaay xam fa la sam xel jëmee, wala boo demee ba dajeeg ñooñu nag da nga xam ñii ñoom la yonent bi doon waxal. Waaye moomale wuñ xadis bi kenn nag, waaye yow déglu ko yow. Waaye yonent bi nee na jamono gi ñëw dana am ñu feeñ ñoo xamante ne xudasaa u asnaanin, ñu neex waxtaan la ñuy doon, ñu man ñu neex waaraate la ñuy doon, ñoo xamante ne ñu man minbar la ñuy doon. Maanaam bu ñu taxawee ci minbar bi wala ñu organiser am ndaje waxtaan, seen wax ja dafay neex lool, waaye nag seeni xalaat moo xalaati kuy gént rek ñoo yem, maanaam xalaat gi ak ndof da caa rax. Dégg nga, waaye ñoom nag nee na wax yi ñuy wax yëpp dañ koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, dañuy reyu tamit waa lislaam, dañuy rey waa lislaam, dañuy rey seen mbokki jullit la ñuy rey. Dégg nga, ba dañuy dem ba am na ñoo xam dañuy sax takfiir. Dégg nga, waaw, waaye nag dañuy bàyyi ñi nga xamante ne nii ay jaamukatu xërëm lañ. Maanaam boo gisee tey ñu bari ci ñi tax te ko minbar yi di woote jihaad ak di xeex ak naan yonent bi la ñuy tegtaloog ñun ay nangam lañ, ay jihadiste lañ wala ay wahabiya lañ. Maanaam rey ab jullit moo gën a yomb ci ñoom rey ab yéefar. Maanaam duñu critiquer lenn lu bi yéefar di def. Fii ne dégg woo kenn ku toog ci kaw minbar ci ñuy askanaloo loola di wax di dal ab tubaab wala di dal benn président boo xam ne franc-maçon la wala dara, waaye ñoom daal seen mbokki jullit daal la ñuy jël. Aaya boo xamante ne dafay wax kuy dugg safara ñu moomale ko jullit, aaya boo xam ne day génne nit ci diine ñu moomale ko jullit. Dégg nga, kon dañuy rey seen mbokki jullit di bàyyi jaamukatu xërëm yi. Yonent bi nee na ñooña bu ñu ñëwee danaa la jox benn mandarga ci ñoom. Kasu lixiyati, koo ci gis sikkim ba dafay gudd lool. Waaw, sikkim bu rafet la yor bu gudd lool, maanaam sikkim bu dëll la yor. Man ñi sikkim bu dëll mooy sikkim bu gudd te am karaw, dañuy yar seen sikkim. Dégg nga, mooy azizul lixiyati. Dégg nga, mu ne waaye nag muqassirina siyaab, dañuy dagg seeni, dañuy gàttal seeni col, seeni gàttal seeni colin. Xam nga comme yonent bi nag bu ne woon muxattiina sarawil, dañuy dagg seeni tubéy, waaye daf ne muqassirina siyaab mooy dañuy gàttal seeni colin, seeni colin foog fekk lay gàtt, dégg nga? Waaw. Waaye nag ñooñu ne yuxsinuuna al xiila wal xaal, seeni làmmiñ dafa neex ba mel ni taatu yemb, maanaam seen kaddu dafa saf suukar neex lool ba moo raw taatu yemb, maanaam seen kaddu, seen wax dafa mën a attirer nit, maanaam seeni parole dafa mën a xëcc nit dugal ko, doonte li ñuy wax wérul, nekkul dëgg ci ñoom, waaye dafa mën a xëcc doomu aadama, maanaam dañoo mën discours, bu ñu defee discours rek pour ñu convaincre la dafa yomb lool, surtout nag bu dee sa bopp dara néew ci. Waaw, dañuy laver sa cerveau automatiquement ci benn une heure de temps, mën nañ cee wëlbati sa xel, génne la ci gëm-gëm bi nga nekkoon, indi la ci ñoom ci lañ nekk. Kon ñooñu moo tax mu ne yuxsinuuna al qiil, dañuy rafet kàddu lool, waaye nag wa yusiuuna al fi'la, bu ñu jëfee rek nga xeeb leen, maanaam bu ñu waxee moom nga ne ñii gongo, bu ñu waxee nga ne gongo, waaye nag yusiuuna al fi'la, bu ñu jëfee nga ne àlla boni, dégg nga? Waaw, kon loolu ci mandarga yi la bokk. Nee na ñooñu nag bu ñu ñëwee yad'uuna ila kitaabillahi, dañuy woote ci téere bi Yàlla bi la, ñoom nañ téere Yàlla bi, Yàlla wax na ci téereem bi, waaye nag wa laysu minhu fi shay'in, nee na ñoom duñu dara ci téere bi, maanaam téere bi mucc na ci ñoom, téere bi amul ak ñoom affaire. Nee na ñoom ci téere bi la ñuy woote jëme, waaye nee na duñu dara ci téere bi, dégg nga? Nee na bu ñu taxawee ci biir ci kaw minbar bi di jàng alquran, nee na seen kaddu gi dafay neex lool. Waaw, dégg nga? Waaye nag nee na weesuwul seen boliya, maanaam alquran ja la muy neex neex weesuwul seen boliya, dégg nga? Weesuwul seen boliya. Mu ne ku dajeeg ñoom sax nag yelloo na nga rey leen, ndax rey leen kat daanaka taxawaayu jihaad lay taxawee. Kon léegi mandarga ngoog, ngeen ñu bàyyi xel ci mandarga moom bala ñoo gën a xus ci biir waxtaan wi. Kon am na ñuy ñëw ci mujjug jamono neex waxtaan lool, waaye di ay dof yoo xam ne amuñu dégg, seeni sikkim dafay sëq, dañuy gàttal seeni yére, ñu neex waxtaan la ñuy doon, waaye nag seen jëf buñ jëfee nga xeeb leen. Ci alquran la ñuy woote jëmee, waaye nag dara doonuñ ko ci alquran, maanaam alquran amul ak ñoom affaire, dégg nga bu baax. Bu fu yaa mu ne fu ñu fu waay dajeeg ñoom na leen rey, ndax rey leen daanaka taxawaayu jàmm Yàlla lay taxaw. Waaw, léegi nag bu ko defee loolu am na ba pare. Léegi nag ñun problème bi nga xamante ne moom la mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee wahabiya di am léeg-léeg ak suñu kër yi diine yi, mooy ñoom dañoo jàppul ne tasawuf yoon la woo xamante ne nii yoon wu tege ci dëgg la 100%, ndax ñoom mbirum zahir lañ gëm, lépp loo xamante ne xadis andiwu ko wala alxuraan andiwu ko, ñoom gëmuñu loola. Léeg-léeg sax danañ weddi loo xam ne ci alxuraan andi na ko, waaye ñoom seenu dégg moo ci àggu, mooy li xadis bii di wax ne sufahaau ahlaamin. Lenn ci biir xadis bi nag ñoom boo xoolee cër yooyu dañ koy moom xadis bi ñu doon firi sànq, lenn ci cër yooyu da nga leen koy mën a askane na ndax dañ koy moom. Kon ñoom gëmuñu baatin, ñoom zahir lañ gëm. Gëmuñu ne it ne wali yu Yàlla mën naa def tasarruf, dégg nga, xaadiran wa ghaiban, maanaam manees naa wali yu Yàlla mën na dimbali nit ci mu teew ak mu ñàkk a teew. Bokk na ci pas-pas yi ñu weddi mooy gis yonent bi yaqazatan laa manaaman, gis yonent bi ci lul ay nelaw, loolu dañ ko weddi, te loolu xadis yonent bi moo ko saxal. Yonent bi ne man ra'aani fil manaami, ku ma gis ci gént fa sa yaraani fil yaqazati, ku ma gis ci gént dana ma gis. Ndax nee na boo ma gisee ci gént nag gisaat ma, jàppal ne man nga gis, ndax fa inna saytaane laa yatamassalu bi, saytaane du ma nuru nuru lu man yonent bi, mënu ma, bu ko bëggee sax mënu ko. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko weddi. Te ñoom am na yuy saxal yu gën a garaaw, mooy dañoo tajj siin jëmmi suñ borom ji. Ci boo demee ci comme la ay ñoom Ibn Taymiya, seeni aqaan yi, seen pas-pas yi dañ cee tajj siin suñ borom. Ma tajj siin bu ñu ko waxee mooy Yàlla dañ ko utal jëmm, comme man mii taxaw di wax ni ma amee jëmm, ami loxo, am tànk, di xalaat, di toog, am toogukaay gu may toog nii di wéeru. Ñoom dañoo tajj siin jëmmi suñ borom ji. Te Yàlla suñ borom laysa kamislihi shay'un, amut lenn lu mel na suñ borom subhanahu wa taala. Boo ko defee suufu yanke yi gëm gi ñu gëm ne loo gis Yàlla la, wala loolu déggin boobu ñoom dañ caa amutub déggin. Mooy Yàlla suñ borom subhanahu wa taala lépp loo gis muy dox ci kaw suuf rek jëmmi Yàlla ji la présenté ci kaw suuf. Loolu ab xadis bu wér saxal na ko. Xam naa bu ñu demee ba jamono yaatu ñu war ci ak ci yaatal yooyu, danañ ci yaatal ci bépp pas-pas bu ñu weddi rek sariya daf koy saxal. Bu dee wàllu yu mën a dimbali nit te bokkuñu barab bu ñu nekk, loolu am na ci lu bëri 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 ci loo xamante ni diine saxal na ko. Ku mel ne Omar ibnul Xataab def na ko ci jamono ba muy xutba, Saariya nekk ca àll ba di jéggi montagne ya, Omar nekk ci biir jàkka ji di ko gis ak bëtam naan ko yaa Saariya tal jabal, yaa Saariya tal jabal, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni am na ci biir sariyatul islam. Beneen bi ci des mooy ñu ñëw ci Li nga xamante dana jege ba ñëpp xam ko, te dana bokk ci yi nga xamante ne dafay fi tegtal ne ñu ci bëri ci ñoom bu ñu waxee wax ji day rafet lool, waaye léeg-léeg lañ ñuy tere ñoom dañ koy bëgg a jëfandikoo. Maanaam daal ñoom dañ naan ñu yàpp yu moom médd la, yàpp yu moom médd la, bu leen ko lekk. Waaye ñun nag mën nañ koy coppati tuuti saaf mos. Loolu moom dañ koy faral def. Moo tax damay faral di wax ne li ma jaaxal ci mbir mi, boo gisee ci tàmbali gi ma ne ñaari kuréel yuy xeex seen intérêt léeg-léeg am na ci biir waa tasawuf. Am na ñoo xam ne seeni intérêt dong la ñuy xeex, mais tasawuf ñoru leen. Mooy nu ñu dajalee ay nit mën a lekk seen xaalis ak fu ñu ko mën a jaaree. Am na ci ñoo xamante ci wahabiya ñoom tamit dañoo dajaloo ngir dajale mbooloo, ngir bu ñu paree ñoom ñu delluwaat na ñii kat ñoo leen dugal ci lislaam, ñoo leen nangam, ngir mën caa lekkub xaalis. Ndax li lay xamal loolu mooy képp koo xamante ni tey da ngaa am sëriñ wala nga am foo jébbalu, moo xam sëriñ ba sëriñ bu jub la wala koo xamante ni ku dëng la wala kuy woote mbooloo folklore, bu ñu fexee ba tàggale la ak sa sëriñ yow balaa jant so ñuy jéem laa defub taalibe moom, maanaam moom yow moom doo rëcc, maanaam libéré moom duñ la ko def moom. Ku la tàggaleeg sa sëriñ ci ñoom weddi loolu ko ba nga seexlu sa sëriñ bàyyi ko tàkkusaan balaa timisa ñoom ñu def la taalibe, nga toog ci suuf ñoom ñu toog ci kaw, kooku fulla jooju ñoom am nañ ko moom. Loolu moom fulla ju ñu am la. Ñaareel ba boo ñëwee ci suñu xew-xew yi, gàmmu dañ ko def biddaa. Ñoom gàmmu ñun ñoo leen, ñun gàmmu waa tasawuf ñoo leen gën a xam ne gàmmu biddaa la. Gàmmu biddaa la, loolu ñun ñoo leen ko gën a xam. Ndax sëriñ si mooy képp ku ne ci réew mi bokk ci salaf yi, mooy Sëriñ Tuubaa, Alaaji Maalik, Baay Ñas ba ci Seexu Omar al Fuuti, kenn ku ci nekk wax nga naka la ñuy gàmmoo ak nan lañ ko mën a def. Sëriñ Tuubaa dafa ko bañ da bañ ku koy dundal na nga ko def ci sunna. Al Seydi Alaaji Maalik dafa wax ne képp kuy gàmmu te mënoo koo aar ba lu xaram du ci am, bàyyil, waaye boo ko def na nga ko def sabu ca dara ba dara ya lu xaram am. Ala azimu laylatal wiladati isbatan ida lam yakun naxwa al xaraami udulu. Na ngeen ko màggal, waaye nag bu leen ci laal dara lu xaram. Sëriñ Tuubaa ne taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Léegi la boo gisee nag coow yii di am diggante wahabiya ak suufiya, heure bu xew-xew diine yi jàllee, màggal ak gàmm rek ci la coow yi di am. Mooy liñ ñuy tere ñoom moom la ñuy def, ndax lañ naan lii bokkul ci alquran, bokkul ci sunna. Te mbooloo dajaloo, moo xam Tuubaa lañ dajee wala Tiwaawan lañ dajee, ne dañoo woote bis ngir sant Yàlla, waaye loolu koy wax dëgg Yàlla bu dee sunna la ñuy warut, loolu moo gën a doon sunna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne képp ku sos lu baax ku la ca fekk si da nga am yool bu toll ne ba kooka am te du yàq ci ab yoolam dara. Te daja woote ay ñëw leen dajale, ñëw leen ñu jàng alquran, ñëw leen ñu wàccee kaamil, ñëw leen ñu dajaloo ci barab ngir sant Yàlla, wala damay sant Yàlla ñëw leen ngeen santale ma ko ca berne ya ca lépp. Loola xeetu jaamu Yàlla boo xam ne dañ koy dugal ci man sanna sunnatan xasanatan, ku sos sunna bu rafet ku la ca roy kooku dafay am tuyaaba joojee nga xam ne am nga ko. Léegi nag ñoom dañuy saxal ne bis yooyu ak yàq moo cay am, bis yooyu dajaloo moo cay am, góor ak jigéen nangam nangam, bis yooyu dañ ci yàq alal yu bëri bëri. Léegi nag ñu ñëw def benn taxaw seetlu, boo xoolee ndaje mi nga xamante ni tey dajaloo woon nañ ko tey ca wala màggal gi nga xam dañ koy màggal sëriñ yi yëkkati addiye jox leen wala nangam, yooyu yëpp dañuy dem ba dañu koy tere xam daa jàppe ne ñun ay innocent lañ, ay dof lañ. Donte nag ci biir tasawuf am na ci ñoo xam ne la ñuy def moom teguñ ko fenn. Loolu moom Sëriñ Tuubaa critiqué na ko ci biir Masaalikul Jinaan, Seydi Alhaaji Maalik critiqué na ci waa tasawuf ci biir téere boobu ñuy nga wax Kifaayatu Raaxibiin, moom critiqué na ci waa tasawuf, daa wax la ñu baaxle, indi la nga xamante ni ay safaan la. Sëriñ Tuubaa boo ñëwee ci Masaalikul Jinaan dafa indi li waa tasawuf baaxle, indi li nga xamante ni que lii ay erreur la ci tasawuf, ñu war koo réparer, mu jubbanti ko. Waaye moom boo xoolee téere bi ñuy wax Taqdisul Asxaas dafa def li ñuy wax an naqdul hadam, mooy deful an naqdul bannaa. Fi ne ni ma waxtaanee nii ñoom defu, maanaam ñëw ne lii kat kii baax la nag waaye lii daf ko bon le, ñoom defu, ñoom lañ ne tasawuf moom lépp bon. Ñoom dañoo jàpp ne tasawuf moom lépp ay erreur la, lépp shirk la, lépp njabar la, lépp bon, dara baaxu ci, ku ci bokk moom jàppal ne yow dee moo la tee yendu ci safara. Kon loolu erreur mag yi. Kon woote gi nga xam ne ñoom dañ koy woote ñun muy màggal, gàmmu ak yeneen xew-xewu cant yeeg yooyu yëpp ak ndajaloo tudd Yàlla ak yooyu, dañ ko xaraamal ñoom ci ñun, waaye dagal nañ ko ci ñoom. Léegi nag fan lañ ko daganale ci ñun? Ñu ñëw ci taxaw seetlu ci xew-xew bi nga am ne moo amoon ci fële ca Grand Théâtre. Premièrement mooy yonent bi amul benn ndaje bu mas a dajee, comme ñoom gaa yi nee nañ alquran ak sunna la ñuy topp. Yonent bi amul benn ndaje bu mas a dajale nit ñi, fay benn barab, wut sécurité teg fa, daa di jël alal fay ko, maanaam jël lu tollu tey 1 million fay ko fa ngir woot nit ñi ñu ñëw ca barab booba ngir toog ca, ngir dajaloo fa, ngir waxtaane, ngir dawal sa ngànt ci mbir moo xam ne da nga ne dañ la koo tuumaal. Loolu mosul am ci sunna. Kon Grand Théâtre gi ñu dajee, garab barab boobu barabu fowukaay la, donte ci suufu Yàlla si la bokk, dégg nga, barabu fowukaay la. Ñaareel ba mooy Ñun alal ji ñuy def ci gàmmu, ay néew doole ñëw ci, xëy na lekk nañ ci, naan nañ ci, ànd sant Yàlla. Alal jooju nga xamante ne tey moom la benn waaye jël, donte bu dee fayoo ko sa alal, nit a ko fay wala dañ la koo may, dañ la koo may, ay autorité ñoo ko jël may la ko, nga ñëw def ko fa. La nga cay fay lu mu néew néew dina mat 1 million yu teg wala 2 millions. Waa ma 2 millions yooyu, est-ce que mënoo ko woon a jël nga jox ko ay fuqara? Ndax koñ ba nga dëkk am na ñoo fa bàyyi ñoo xam ne bu wóor na la ñi bu ñu añee duñu reer wala seen saako ceeb ngay bëgg a jeex, bàyyi nga leen fa, jël alal jooju dem fay ko tey fale ñuy wax grand théâtre pour dajale ay nit ngir waxtaane ci wàllu diine. Ñaareel ba mooy boo xoolee mbooleem seen masaayix ya fa daje, seen ustaas yi fa daje, ñu leen wooye ay cheikh, kenn ku ci ne bi nga ñëw mbooloo mi da mbooloo dañ laa dar, dañ la doon xaar di rang comme ñun ni ñuy teree rang ci suñu buntu sëriñ si di leen xaar. Am na ñoo xam ne fa lañ ndékkee di leen xaar ñoom ba ñu yeewoo seeni kër, waajal ndékki ba regg, sol war seeni 4x4 ñëw. Am na ci ñoo xam ne ba ñu ñëw dañoo jël taxi, kon ñooñu amuñu xaalis. Am na ci ñoo xam ne Njaga Njaay lañ dugg, am na ci ñoo xam ne Tata lañ dugg, am na ci ñoo xam ne xëy na sax fa ñu jóge sori na, mën naa am danoo dox ak seenu piip ak seenu mar. Pourtant ñun loolu dong la ñuy def. Boole ko nag taxaw buntu Grand Théâtre rang ci naaj bu tàng bi, boole ci ñaar ñu leen di filmer di wane leen ñuy xaar ngir nit ñëw pour ñu gis ko, maanaam gis seenu sëriñ ñëw ngir ñu gis ko, ngir mu def aw waxtaan ci seen ñu def aw waxtaan. Kon bu weesoo alal ji ñu dépassé ci loola, mbooloo ma toog nañ fa di xaar. Mboolem kenn ku nekk ci ñoom buy ñëw da nga dégg yuuxoo gu ñuy yuuxoo di tudd Yàlla. Am na ñoo xam ne ñu àgg naan takbiir di tudd Yàlla ca kaw a kaw a kaw. Loolu nekkul li nga xamante ne bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ñoom ñoo ko sosal seen bopp. Kon loolu rafet ñaaw na ci ñun, xaraam na ci ñun, waaye ñoom dagan na ci ñoom. Léegi nag bu ko defee kon buntu yooyu defe naa liñ ci bëggoon a leeral am na ci loo xamante ne leer na. Bu ko defee ñu ñëw ci xam ne am na ci koo xam ne sax dafa wax ne téere boobu nga xamante ne moom la docteur Ahmad Lo ci bind ci waa tasawuf, téere bi dafa bëri ay erreur yu ci am. Bëri na téere boo xam ne dafa bëri ay erreur yu ci am yoo xamante ne askan na ko waa tasawuf. Léegi nag problème bi nekkul ci tasawuf am sikk. Kooku damay wax ne toujours ne amul benn mbooloo mu ñu dajale wala benn mbooloo bu ñu sos wala genn kuréel, benn taifa ci taifatu, maanaam ci umma islamiya bi, maanaam genn kuréel gu mën a am, moo xam suufiya la, moo xam wahabiya la, moo xam salafiya la, moo xam nuñ koy xati ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa, moo xam ñuy tuddee ibadu Rahman, moo xam ñuy tuddee si maanaam siya. Am na ñu baax ca ñoom, am na ñoo xamante ni dañoo bon ca ñoom. Loolu nag ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba suñ joon Yàlla tey dafay am te du fi jóg. La koy waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee ca jamonoom am na ñu doon jóg tey ànd ak moom, waaye la leen dugaloon ca diina ja du dara, mooy intérêt, seen intérêt bopp donc moo leen ca dugaloon. Am na ñoo xam ne bu yonent bi daan gàddaay dañ doon ànd ak moom, muy ay saxaaba yu ñu xam, dañ doon ànd ak yonent bi di gàddaay, di ànd ak moom di xeexi, waaye ànduñu woon ak moom ngir Yàlla, ànduñu woon ak moom ngir yonent bi. Am na ñoo xam ne dañ doon ànd ci gàddaay gi ngir bu ñu xeexee, bu ñu demee ci gàddaay gi, bu ñu amee lu ñuy joxe ñu bokk ca. Am ñoo xam ne dañu doon ànd ci xeex bi ngir bu ñu demee, bu ñu xeexee ba gañe noon yi, fas ya ak la ñuy nangoo ci ñoom ci alal bu ñu koy séddale mooy ganima ñu am ca. Am ñoo xam ne bu yonent bi gàddaay la leen yóbbaale ca gàddaay ga mooy benn xale bu jigéen bu rafet lool, ñu nopp ko, bëgg ko lool, yonent bi gàddaay ñu ne ah kii kat bu ma gàddaayul ànd ak moom mën naa dem am fa weneen far, mën nañ ko nangu ci moom. Kon diine moom kenn ku nekk rek la la ci dugal nga jam. Tasawuf, ki dugg ci tasawuf ngir dóor, ngir dajale taalibe yi, ngir lekk xaalis, ngir noos, ngir caaxaan, kooku loola la cay am. Waaye nag doo jël benn suufiya boo xamante ni daf ne man dara xaraamul ci man, lu ma neex def, bu ma neexee naan sàngara, bu ma neexee fecc, bu ma neexee tëb, nga jël benn suufi boobu nga atte ko ci wahabiya, nga atte ko ci suufiya yëpp, ne suufiyanke yëpp noonu lañ mel. Kon da ngay jàpp ne am na ñu baax ci ñoom, am na ñu bon ci ñoom. Kazalika tamit yow mi nga xam ne suufiya nga, doo gis benn wahabiya boo xamante ne dafa toog ci internet bi di wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw, wala di ko saaga, wala muy wax ci mag ñu baax ñu lu ñaaw, nga ne kat wahabiya yëpp ba bokk bon. Am na ñoo xam ne ni tey ñi ngi ci biir wahabiya, moo ne ñoom dañoo xamul dëgg-dëgg lan mooy wahabiya, waaye ñoom seen bopp ci seen i jëmm boo leen xoolee kenn gënu leen. Ndax am na ci ñoo xamante ni ñu nangul Yàlla suñu borom defal mag ñi lañ, waaye ay nit a leen tàbbal ci PS, comme ni ma ko waxee ne dafa am doomu aadama yoo xamante ne lii li tax lii mat a waxtaane mooy ay altoppe lañ, lu ñu dégg rek dañ koy gëm. Moo tax yu xadis ba waxoon na ne laa yakun ahadukum immaa, na ngeen mooy tande ko nekk altoppekat, nga xam ne lu nit ñi wax rek maanaam ngelaw nga, maanaam ngelaw lu ñëw rek fëkk la yóbbaale. Kon loolu dafa mat a moytandiku baax. Loolu mu wax ci ne am na saxaaba yi doon ànd ak yonent bi ngir jànq bu ñu nopp, am na ñu doon ànd ak moom ngir alal, am na ñu doon ànd ak moom ngir yeneen yoo xamante ne yonent bi da ko doon séddale.
Hadis moo ko saxal ne innamal a'malu binniyaati, jëf moom mi ngi aju ci yéene rek. Waaw, dégg nga, fa innama li kulli imri'in ma nawa, nit ku nekk jëf ja ngay jëf la nga ca yéene dong nga cay am. Dégg nga, fa man kaana hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, képp koo xam ne gàddaay gi muy gàddaay ànd ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi tax, Yàlla ak yonent bi la ci am. Wa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha, képp koo xam ne addina dong nga la tax gàddaay ak alal jo cay amee, nee na nag da nga ko ca am. Waaye nag wa man kaana hijratuhu, wala mu ne aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi, bu dee as ndaw soo nopp moo tax nga ànd ak yonent bi gàddaay tam, jàppal ne ndaw si nga nopp rek moom ngay am ci gàddaay gi. Kon loolu nañu jàpp ne tasawuf ak wahabiya ak salafiya ak sidi mooy ñi nga xam ñoom ci sian, kuréel gi dafa am ñu baax ñu ne ci seen biir, waaye am na ñu nekk ci safaan ñu nekk ci seen biir. Léegi nag kuréelu tasawuf nag ñi nekk ci seen biir te am sikk, Sëriñ Tuubaa leeral na ko. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibiina, Seydi Alhaaji Malik leeral na ko. Waaye nag yemuñ ci leeral ko rek, dañu tudd la ñu baax la. Léegi nag danaa ci ñëw ci ay tomb ni ko Sëriñ Tuubaa leeral. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xultu fa man yurid salaaxal amali, maa ngi leen wax ni daal képp koo xamante ne nii ci yéen bëgg nga say mbir yiw, bëgg nga am lu baax, fal yarkanan li lawliyaa il kummali, na nga topp gaa yu baax yi, na nga topp ci gaa yu baax yi. Dégg nga bu baax, na nga topp ci gaa yu baax yi. Waaw, dégg nga, am na beneen bu muy wax sax boobu moo gën a am solo, mu ne bu ngeen demee ba nga xamante ni gisatu ngeen ku leen di teg ci yoon wu baax, na ngeen xool yoonu salafiste yi, mooy yoonu salafu saalix. Bu ñu nee salafiste nag du ay gone yu ñëw dagg seeni tubay, sëqal seen sikkim, yor socc boo xamante ni socc bu toll ne xeer la, daal di taxaw rek daal di jàpp ne ñoom nag ñoo moom, ñoom ñooy salafiste yi, ñoo nekk sunnit yi, ñoo topp yonent bi. Déedéet, waaye gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon te ay nitu Yàlla te tegu ci tege ci yoonu yonent bi, du ñu weddi, du ñu génnee kenn ci diine ji, du ñu rey kenn, nekkuñu toj ay bàmmeel, wala nekkuñu di takfiir nit, wala ñu nekkuñu ku ñu gis ne la yow kat bokkoo ci diine ji, sa diine wér, man la sama diine wér, nee na kooka taxut may wax. Dégg nga, war a yéen Sëñ Tuubaa ne in lam tulaaqi muslihan faltaktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Léeg-léeg nga dégg ci ñun mbokku taalibi murid sax ñu koy firee ne sëñ bi nee ne bu ngeen demee ba gisatu ngeen ku ngeen mën a topp, na ngeen jàpp sama xasida yi, waaye sëñ bi waxewu ko noonu. In lam tulaaqi muslihan, boo demee ba dajeetu ku yiw ci jamono, bu jamono yàqoo ba gisatoo ku yiw, fal taktafi, na nga jàpp te doyloo bi ma bihi ca la nga xamante ne nasta xiyaaru salafi, nit Yàlla yu baax yi taalifoo nañ. Bu dee xiyaaru salafi nag moom mi ngi ci biir xiyaaru salafi, ndax dafa def baatu jamu la, baatu jamu la utilisé foofu. Bu ko defee kon loolu baax na. Bu ko defee nag ñoom li ma wax ci ne weddi waxi wali Yàlla yi, ñoom dañu jàpp ne wali Yàlla yi li ñuy wax yépp ay erreur la. Te wali Yàlla yi am na ñoo xam léeg-léeg leer mandal leen ba ñu wax waxin woo xamante dañ naan sax man maa Yàlla, fekk man maa Yàlla dafa rëy ci kàddu lool nag nit wax ko, waaye doomu aadama Yàlla la présenté ci kaw suuf. Ndax am na xadis buy saxal ne Yàlla ëllëg dana dajale benn, dana jàkkaarloog benn doomu aadama ne ko yow lu tax ba ma xiifee ca ba ma xiifee bis sàngam joxoo ma woon ma lekk. Doomu aadama bi da koy tontu bis yoo waxee am ne ko Yàlla yow naka ngay xiife bay lekk? Mu ne ko diw sàngam xiifoon na bis sàngam ñëw ci yow, sàkku nga may ko mu lekk wala nga may ko mu naan wala nga may ko fu mu fanaan, mayoo ko mu lekk, te boobu man jëmmi Yàlla maa fa nekk. Boo ko joxoon mu lekk man nga ko jox, boo ko joxoon mu naan man nga ko jox. Kon yooyu dafay nekk loolu doomu aadama dafa représenté Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf. Léegi nag ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa ci li mu wax ci loolu, bu ñu paree danañ ñëw ci ni mu dégg tasawuf ak li mu leen critiqué. Sëñ Tuubaa dafa wax ne xultu, man Sëñ Tuubaa maa wax ne, ndax ci biir téere bi Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne ci biir Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa dafa wax ci biir, maanaam ci introduction bi, boo ñëwee ci buntu téere bi dafay wax ne heure bu ma waxee ni diw wax na nangam wala ma indi ay wax, damay tudd ko ko wax, leeral aw turam ba mu leer nañ ñi ñu xam ne kooka moo wax loola. Dégg nga? Waaye nag bu fekkente ne man Sëñ Tuubaa maa wax ab wax, dama naan man mii maa ko wax. Bu fekkee dafa am nag dama ne baatu sama sëriñ, jàppal ne Yadaali laa ci jublu, mooy Muhammadul Yadaali, moom ko Sëñ Tuubaa joxoon cër la. Kon téere bi noonu rek la. Sëñ Tuubaa nee ne bu ma nee diwa wax, danaa tudd aw turam leeral ko, dégg nga, ci damir bu wér. Bu dente nag dama ne xultu, dañoo wax ba noppi ma am caw gisiin. Bu ma nee sama sëriñ nag nee na Yadaali laa ci jublu, Muhammadul Xazali laa ci jublu, Xazali, dégg nga. Bu ko defee moom dafa wax ne xultu, man Sëñ Tuubaa maay wax ne fa man yurid salaaxal amali, ku bëgg say mbir baax, ku bëgg say mbir yiw, fal yarkanan li awliyaa il umali, mooy li lawliyaa il kummali, na nga topp wéeru ci gaa yu baax yi. Ndax kat lii ma gis man xawma ko, jamono bii ma nekk gis naa ci ay gaa yu baax yoo xam dañuy woote woo ak sëriñ, waaye ñu ci bëri ay fiir lañ.
Dañuy wut ku ñu këppatal rek ngir lekk li nga yor, ngir utiliser la. Mooy isbaana jëhran, wóor na ma ba wóor ma ne annama suyuqu haza zamani, sëriñ sii ma gis ci jamono lu julluhum, gis nga baat waxut kulluhum de, waxut ñëpp de, waaye julluhum lu ëpp ci ñoom fuquuqun ay fiir lañ, dañoo lal seen mbaal ku ñëw ñu biyam laa jàpp ngir utiliser la. Kon bu dee julluhum ñenn ci ñoom fuquuqun ay fiir lañ, dégg nga. Am na ci ñoo xamante ne wa baaduhum, am na ci ñoom ñoo xam ne yarkunu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi, ñoom maanaam mu ñu féetee kaw rek moom moo leen ñor, dégg nga. Am na ci ñoo xamante ne ci ñoom nee ne maanaam ab cër dong la ñuy xëcc, waaye nag walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan. Am na ci ñoo xam ne xàmmewuñ farata ak sunna, waaye dañuy xëcc nit ñi ngir jëme leen ci fitna. Maanaam xàmmewuñ farata ak sunna, waaye dañuy xëcc seeni taalibe jëme leen ci fitna. Bu ko defee nag buñ leen xëccee ba noppi nag pour ñu mën a dëggal la ñu nekk ñoom ñoo ñe di woote woo ay sëriñ te mot ñu sëriñ, wa yadda'i al kamala wal wilaya, faaw ñu woote wilaya nag, waaye nag yadhil wara bi kasrati riwaaya, dañuy jël seeni xissa yoo xam ne ñoo koy créer seen bopp. Maanaam dañuy jël seen xissa ak ay gént yu ne ñu créer ko seen bopp, def ko ay xissa yu neex lool yoo xamante ni dara du ca dëgg, ay feni kese la, waaye dañ koy def ngir lan? Ngir yéem nit ñi, ngir nit ñi yéemu ci ñoom. Moo tax mu ne wa yadda'i al kamala, dañuy woote wa ak kamal, kamal mooy àgg ci Yàlla, wal wilaaya ak ne am nañ wilaaya, waaye nag yëddhal waraa dañuy fexe ba nit ñi yéemu ci ñoom bi kasrati riwaaya, ci ay nettali yoo xamante ni nettali yi tegul fenn la. Waaye nee na mu Sëñ Tuubaa ne li lay xamal ne ñooñu matuñu ay sëriñ mooy wa in madaxta indahu cheykhan siwa, heure boo taggee ci seen kanam beneen sëriñ bu dul ñoom, agaatahu, da leen di merloo, seen xol day daal di bon, ndax li xubbi jaax, dañoo bëgg ku leen jox dayoo, dañoo bëgg ku leen di tagg toujours ñoom, waaye moom doo tagg keneen, dégg nga. Waaye nag wa haysuma tazkur bi hajun xayrahu, heure boo tuddee beneen sëriñ nag wax ci moom lu ñaaw, yafrax walaw daral jamia xayruhu, doonte xam na ne kooku baax la, boo tuddee ci moom lu ñaaw da koy kontaan lool. Moom daal la koy gënal mooy moom nga di ko kennal, di ko màggal, moom lu mu am dong lay sàkk, lu mu wute ci yow rek lay sàkk, nga di ko jox daraja rek lay sàkk. Dégg nga nag Sëñ Tuubaa ne nag fa kullu sayxin, mu continué ba ca biir mu ne la fa kullu sayxin hakaza fa innahu, bépp sëriñ boo gis mu jukko woo jukko yi ma la wax, jàppal ne min saaidil xotaami fatruk sa'nahu, ki ñuy ngóob poñitum addina la bokk, maanaam ki ñuy dajale poñitum addina la bokk, mooy mbalitum addina mi rek ku dong nga ko ñor, moom leen na ñoru ko, maanaam taalibi bi àgg ci Yàlla ñoru ko, tarbiya bi ñoru ko, nga baax ñoru ko, waaye nag min saaidil xotaami ci kuy dajale poñitum addina rek. Moo tax mu ne fatruk sa'nahu, booba sëriñ moom teg ko ci suuf, booy wuti sëriñ nga dem xooli keneen, ndax sëriñ ba la mu waxoon ca mujj ga mooy ku bëgg Yàlla na nga jaar ci sunna si yonente bi, man talabal wusula lil jalili, waaye nag fal yantasim bi sunnati rusul, na ko jaar ci sunna si yonente bi, waaye nag bi an yulazima muti'an la yamin, na topp nag muti'an, aji topp Yàlla joo xam ne du jeng ci zahir du jeng ci baatin. Léegi nag lii la Sëriñ Tuubaa critiqué waa tasawuf. Boo demee Seydi Alhaaji Maalik ci Kifaayatu Raaxibin tamit moom la critiqué waa tasawuf. Léegi nag foofu ñoom la, foofu la ñu wutee ñoom. Boo gisee ñoom ñi ngi wax ne, boo xoolee Ibrahima Khalil Lo ci biir waxtaan wi dafa wax ne Sëriñ Tuubaa kat lii ñu wax ci waa tasawuf wax na ko ci ñoom, waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax la ñu baaxle, daa di ñëw nag ne critiqué ne am na ñu ne ci yoonu tasawuf nag di mbubboo tasawuf, waaye kat ñoom yoon wi ñu nekk du yoon wu leer. Waaye nag boo xoolee Taqdisul Asxaab fil fikri suufi, muy téere docteur Ahmad Lo boobu, gisuma fenn foo xamante ne nii tagg na fa waa tasawuf wala mu wax la ñu baax la, waaye kay moom kay ay safaan dong lay tudd. Te nag kii dañuy wax, tubaab bi dañuy wax ne qui veut noyer son chien lui accuse de la race. Boo bëggee rey sa xaj da nga koy tuumaal ne dafa ràmm, dégg nga, boo bëggee rey sa xaj da nga koy tuumaal ne dafa ràmm. Kon loolu lu mat a moytandiku la. Bu ko defee Sëñ Tuubaa bi mu waxee loolu ba noppi nag, lim la moytandikuloo si nekk ci biir tasawuf di ko woote wu te xamuñu, dafa ne la wala takun mufarritan aw mufrita, yow miy Jóob soobu yoon tasawuf wala yow miy wutub sëriñ, bul ëppal bul yéesal, ndax xayrul umuri awsatuha, mbir moo gis la ca gën a diggu doom moo gën, loolu la yonent bi wax. Bàyyi mu ne Sëñ Tuubaa ne wala takun mufarritan aw mufrita, bul ëppal bul yéesal, waaye nag bal istaqim fi sunnatin wa aqsita, na nga tege ci sunna ta nga maandu nag. Tege ci sunna ta nga maandu mooy jàppal yoonu sunna, toppal Yàlla, jullil, wooral, waaye yow bul takfiir kenn, bul ne kenn nag lii nga nekk wérul waaye li ma nekk wér. Lépp loo xamante ni tamit sax xam-xam ak gu ca it bul ko weddi, ndax waxi wëllu Yàlla yi léeg la ñu wax waxit boo xamante ni yow min na mandiwu ci leer doo ko mën a xam. Wala Sëñ Tuubaa junj na ko ci biir téere bi di Masaalik ne léeg-léeg wëllu Yàlla yi wax wax boo xam ne doo ko xam, waaye boo ko xamul defal na Abdul Wadud defal. Abdul Wadud moom nee ne ah man awma problème wàllu yi, ndax bu ñu waxee lu ñu xamul dama leen koy delloo, bu ñu waxee lu ma xam ma jël ko jëfee. War a Sëñ Tuubaa ne bu la kalaamuhum Iza dahaka ya balid, waxi wàllu yi bu la yéemee, fa xul kama xaala Zakiya Abdul Wadud, waxal la waaju yeewu ja muus waxoon te sorib gis waxoon, ku yeewu kaw la mu waxoon mooy Abdul Wadud, mooy kalaamu lawliyaa lastu afhamu, waxi wàllu Yàlla yi man di ci leeru Yàlla yi taw tëbbu ci leer, lastu afhamu, man moom xaw ma ko, ndax li an na nii ana ana wa hum humu, man maay Abdul Wadud, ñoom ñooy nitu Yàlla yi, kon ñoom la ñu màndi ba di ko def ñoo ko xam. Loolu nag dafay tegtale yonent Yàlla Muusa la mu jotee woon ak Xadir. Yàlla suñu borom bi Muusa demee ba jàpp ci diinam jooju di woote ba dem ba defee ne moom kese la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala may xam-xam. Ah, Yàlla dana ko nag Muusa, kaay ma wax la li ngay yeewu yeewu ak li ma la jot a wax lépp, am na ku ma génn, am na ku ma jéñ ci koo xam ne bu mu ko génnee mën na laa wax loo xamul. Léegi nag Yàlla génneel ko Xadir, Muusa topp ci moom nag. Xadir di jëf baatin, Muusa di jëf sariya. Léeg-léeg mu rey nit, léeg-léeg mu def lu nuruk tooñ, mu ne ko ah yow li nga def nii bàkkaar la. Ah Muusa ki Xadir na ko déedéet du bàkkaar, bul ma laajati, léegi mënoo koo xam ndax yow sariya nga woote, man xaqiqa lay woote. Léeg-léeg xam nga li nga xam ci ku rey nit dañ laa war a rey, dégg nga. Xadir rey na nit ci kanam, Xadir rey na nit ci kanamu Muusa. Muusa affaire bi jaaxal ko lool, waaye ba ñu demee ci biir mbir ma dafa doon kii dafa nekk ci zahir, ki nekk ci baatin. Tasawuf nag noonee la mel ak li nga xamante ne moo di sunna. Léeg-léeg dañuy jëf, léeg-léeg nitu Yàlla mën na jëf jëf joo xamante ne yow mi déggul da ngay def ne kii ak mooy Yàlla da def, wala kii lim def ci caaxaan la ko teg, fekk ne ci xaqiqa bu wér a wér la ko teg. Moo tax sëriñ bi ne bul ëppal, bul yéesal, waaye tegal ci sunna, dégg nga. Waaw, sëriñ bi ne nag maa ngay digal yow mi wutub sëriñ nag, yow mi wutub sëriñ bu la yóbbu ci Yàlla, na nga meloo melokaan yi. Sëriñ Tuubaa ne nag yow mi wut ku la yóbbu ci Yàlla, na nga meloo melokaan yi, mooy wala takun multafitan, bul doon koo xamante ni nag da ngaa gees, da ngaa yor sa bët ak sa xol rek geestu di geestu jëm ci koo xamante ne li kulli man raaytuhu yusbihu sayqan fi zaman. Koo gis mu nur sëriñ rek nga ne kii kat am na mbooloo, waaye kii kat man mënees na ko topp. Koo gis mu ne ñu ne sëriñ bu am moyen la, ku bëri mbooloo rek nga topp ko, di déedéet. Sëriñ Tuubaa ne wala takun bul nekk multafitan di geestu jëm ci li kulli man raaytahu, képp koo gis ci sa jamono rek yusbihu sayqan muy nuru sëriñ fi zaman, déedéet, bul def loolu, dégg nga. Ndax nee na fa laysa kullu ma tara mudawwara. Sëriñ Tuubaa nee na boo xiifee ba noppi, xam nga kii wut Yàlla dafa xiif, dafa xiif leeru Yàlla. Moo tax day léeg-léeg day gis dara mu rafet lool, nga gis sëriñ bu bëri mbooloo lool nga defee am na Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag ah kaay ma wax la, bul yeewu xiif, boo yeewoo xiif ba mu tax nga gis lépp loo gis ci suuf mu kurtumbalu nga defee ne miskit la nga jël def ko ci sa gémmiñ, boo ko def léegi nga lekk posen. Ndax man ngaa gis lu kurtumbalu ci suuf nga xiif lool ba ne lii kat miskit la nga for ko sànni ko ci sa gémmiñ, fekk ne posenu kaña la wala muy posenu janax mu rey la. Naka noonu nag nga gis ku nuru ab sëriñ nga jàpp ko wéeru ci moom, jébbalu ci moom wala jox ko sa bopp mu di la giiree, nga defee ne sëriñ la fekk matul sëriñ. Noonee la mel, mi ngi mel ne nga jaawale posenu janax ak miskit. Borom Sëriñ Tuubaa ne fa laysa kullu ma tara mudawwara kaakan wa laysa kullu daw in xamara. Sëriñ Tuubaa ne lépp loo gis muy ron rek nga for ko def ko ci sa gémmiñ, du lépp luy ron rek miskit la ba nga war koo for def ci sa gémmiñ, waaye du leer goo gis rek leer gu weer la, déedéet, du leer goo gis guddi leeruk weer la. Man ngaa dox ci dëkk seen ak leer nga ne xaaral ma jàdd fii kat daa mel ne ak leer, daa mel ne jant bi may gindi, nga dugg fa fekk fa luy rayee fa nekk wala leneen fa nekk wala ay jinne fa nekk, boo fa duggee musiba dal la. Waaye mu wax ne kallaa wa laysa kullu ma in salsabil, dégg nga, wa laysa suhdun mislu saabin yaa nabil. Mu ne bul jàpp ne ndox moo gis rek ndox mu ñu war a naan la, bul fekk ndox mu taaje nga jàpp ne ndox mu ñu war a naan la, dégg nga. Bul jàpp ne ndox moo gis mu taa wala ndox moo gis mu tege rek dees koo war a jël naan, déedéet, da ngay settantal ba xam ni ndax ndox mu ñu war a naan la wala mu ñu warut a naan la. Loolu dafay def tasbih ci bul gis koo gis mu sol lu rafet leer rek nii rek, koo xam ne dafa am moyen am nekk ci néegam di tëju, taal kilimam di lekk fruit di lekk lu neex leer rek nga def ni kii leeru Yàlla, déedéet, da nga xam ki ngay topp mooy kan, dégg nga. Waaye mu wax ne walaysa kullu ma fi layli nairu naarun bihi stada aman yusaafiru. Du booy dox guddi loo gis mu leer rek nga ne dama caa gindikoo. Da ngaa jóge njaañ di dox jëm si keneen ci guddi gi, nga seen safara wuy tàkk rek nga ne ah safara wee daa mel ne ab dëkk la, xaaral ma jaar fa, déedéet, loolu kenn du ko def. Da ngay settantal ba xam fi nga jëm ndax safara la wala ay jinne fa dëkk wala dafa am ku fa wala ay agresseur ñoo fa dëkk wala lan moo fa dëkk. Kon nee ne du loo gis muy leer guddi rek nga jàpp ne ak leer la, mën nañ caa gindikoo, déedéet. Mooy lan? Bul gis ne képp koo gis muy woote mbooloo wala mu am mbooloo rek na nga teey bala nga ànd ak nit ki. Moo tax ci jeexantal bi mu ne wax tabiri rijaala qabla suxba.
Bala ngaa ànd ak nit ki, bala ngaa jébbalu ci sëriñ, bala ngaa wutu xarit, na nga ko examiner, mooy na nga ko xool bu baax a baax a baax. Waaye nag wala tusaaxib, bul ànd ak ko xam ne xumran, ab dof la, ku xamul dara, tekkiwul dara, waaye aw za raxba, wala sëriñ boo xam ne àddina rek ko tax a jóg. Dégg nga? Kon loolu yooyu lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi mooy tandiku loolu ñu ko ci biir Masaalik di critiquer ñenn ñoo xam ne ay nit tasawuf lañ. Léegi ba demee ci biir mu ne nag am na ci sëriñ bi ne am na ci ñoo xam ne ci ñun waa tasawuf, ci ñun ñoo xam ne ci dañuy askanoo tasawuf te ñoom duñu dara ci tasawuf, ñu kawe lool ci bëti doomu aadama yi, nit ñi jox leen ab cër lool, waaye nee na boo leen xoolee ca Yàlla suñu borom golo moo leen fa ëpp daraja. Dégg nga? Waaw. Mu ne bari nag koo xamante ni da nga ko gis mu soli sagar ci waa tasawuf, néewi taalibe lool, amul dongo yu ko bayal, amul kër gu baax gum dëkk, te nee na kooku bu ne Yàlla defal mu def, bu ne Yàlla jéggalal mu jéggal, bu ne Yàlla mayal mu maye, ku jubóog Yàlla la. Dégg nga? Mu ne kon bul gis nit ki xeeb ko ci, bul xeeb nit ki ci colinam. Tubaab yi gëmul Yàlla sax nee nañ l'habit ne fait pas le moyen. Waaw, nit kenn du ko considéré ci ay yére. La tasdari l abda li qubxil malbasi. Sëñ Tuubaa nee ne bul jàppe nit ki ci yére yu bon ya mu sol wala yére yu tilim yee sol, maa taxaddudin wa kusri danasi. Nit mën naa tilim lool ci yéreem, set lool ci biir, jubóog Yàlla lool ci biir. Ndax is rubba zi taxaddudin xadim tala nuuran wa sirran min ilahin qad ala. Bari na ku tilim lool ay colin te fees dell ak leeru Yàlla ci biir. Waaye nag wa rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu raha xaysu yabin. Waaye am na ñoo xamante ni tamit fa tabarakallah ñi ngi fees dell ak yoonu Yàlla, waaye am na ñoo xamante ni amuñu benn cër ci Yàlla, te boo leen gisee doomu aadama yi teg nañ leen ca kaw, waaye nee na ñoo gën a ñàkk solo, ay bukki lañ rek, ay bukki lañ yuy fàdd dong di lekk, waaye nee na liggéey luñ tasawuf, liggéey luñ seen maam ji ñi mbubboo wala leneen, loolu am na ci biir tasawuf. Nee na ñooñee nag am na ci ñoo xam ne wasiituhun tasara fil buldaani, am na ñoo xam dañoo siiw lool, am buzz lool, bëri mbooloo lool, waaye nee nag wa huwa kal xirri lana rahmaani, nee nag golo moo ko ëpp daraja ci Yàlla. Mu ne kon kooku bul ko topp, bul ko xool, bul ko bàyyi xel. Léegi nag ñu ñëw ci sëñ bi, loolu la wax ci ñi nga xamante ne kon gis nga sëñ bi ni mu defee li ñuy tuddee an naqdul banna, mooy dafa wax sikki yi nga xam ne am nañu ko am tey woote wa tasawuf, waaye nag wax la yoon wu baax yu ngay jaaree boo bëggee am sëriñ. Loolu nag foofu la wuutee nag téere bi docteur Ahmad Lo bind, moom dafa ñëw rek ne dafay def taqdiisul asxaas fil fikri suufi. Ma ne téere bi dañ ko waroon tuddee tadniisul asxaas, dañ ko waroon tuddee ku ñëw ku tilimal lenn ci nit tasawuf, maanaam kenn koo xam ne dafa ñëw ci waa tasawuf jubadi lool, dëngu lool, di bandi, nga boole ko ci ne waa tasawuf gépp nii lañ mel. Nga gis koo xam ne doomam yi am yépp a baax, dégg nga baax, doomam yépp a baax, jub lool, tege ci yoon lool, mu am benn doomam ji bon rek nga ne doo diw de doomam yi kenn baaxu ci. Loolu moom la jëfandikoo ci biir téere mi, te loolu baaxut. Nit da ngay def a naqdul banna, mooy booy tuddee ak kuréel nga tudd lañ baaxle, da ngay tudd lañ bonle. Comme ni ma ko waxee sànq ci biir Ibadu Rahman, biir ñi woote wa salafiste wala wahabiya, am na ci ñoo xam ne lu baax dong ngu leen ñor, maanaam dañoo defoon ne kuréel gu lu baax la moo leen ca dugal, waaye bu ñu xamoon xaqiqatul wahabiya du ñu dugg ci biir. Waaye nag am na ñoo xam ne ñi ngi ne ci tasawuf waaye yàq dong liñ ci indi, xamuñu sax luy xaqiqatu tasawuf. Sëñ bi nag leeralal la mooy tasawuf. Sëñ bi dafa wax ne amma tasawuf fa fardu ayni, tasawuf daal yow mi koy topp jàppal ne faratay jëmm la, ndax mooy al ihsaan. Ihsaan nag mooy nga jaamu Yàlla jox ko cëram, sellal ko. Ndax julli moom sariya moom li mu xam mooy Yàlla ñeenti wa maanaam tisbaar ñeenti waxtu la, da ngay jàng fatiha, jàng saar, da ngay rukkoo, da ngay sujjóot, loolu sariya loolu la sant. Julli gi mën naa wér ci sariya, julli gi mën naa wér nga defee ko ni ko defee, maanaam liqaam gu wér, jàng alquran ju leer, am maxaarijul xuruuf yi mu neex lool, nga xutba xutba bi neex lool, nga jàpp njàpp lu sell, ak tey julli yépp nga indi ko, kooku julli gi wér na ci sariya moom, julli gi wér na, li la sariya sant def nga ko. Waaye nag tasawuf ñëw ni la deet, defal ndànk, man maay xool baatin bi nag, ndax yow bi ngay julli teewlu nga yi nga xam ne mooy tax ñu nangu ko, ndax ak julli mën naa wér te kenn du ko nangu, loolu ñu bàyyi ko xel. Ak julli mën naa wér ci sariya te kenn du ko nangu ci xaqiqa, mooy mën ngaa joxe attey julli yi ci war yëpp, alquran ji neex, lépp neex, waaye nag fa tabaarakallaahu kenn du nangu julli ga, ndax yow julli gi dafa am loo laxas ci biir. Mën naa am bi ngay jàng alquran jànge nga ko niñ ko war a jànge mu neex lool, waaye ndax bi ngay jàng xalaat nga ne dafa am ku nekk ca sàppes gannaaw sa di xale bu jigéen boo xam ne kii kat ku la ko mayoon soxna nga jël, nga neexal sa baat ngir bëgg mu fan la ngir alxuraan ji ba pare. Ndax xalaat nga ne am na ko xam ne mi ngi ci biir jàkka ji bëgg nga ba pare mu daanu jox la xaalis, wala am na leneen loolu laxas ci biir sa njàngum alxuraan moom, yooyu yëpp xaqiqa moo koy xool. Moo tax sëriñ bi ne xaqiqa mooy bi nga taxawee di jaamu Yàlla, nga jaamu Yàlla ka annaka taraahu, nga jaamu Yàlla, yonent bi moo ko jàngale. Baatu tasawuf nag ñëwuloon ci jamono yonent bi, waaye baatu ihsaan moom ñëwoon na moom.
Dégg nga, amaa baatu wahabiya moom loolu bi maanaam bidaatun muhdasatun, baat bu ñu sos la moom, ci bidaa yi la bokk moom. Baatu wahabiya ci baat yi ñu sos la. Dégg nga, baatu salafiste ci baat yi ñu sos la bokk. Dégg nga, yooyu yonent bi xamu ko woon. Dégg nga, baatu aqida ci baat yi ñu sos la bokk, yonent bi xamu ko woon. Baatu mustalahul xadis ci baat yi yonent bi sos la, boobu xamuñ ko. Dégg nga bu baax, ak yeneen yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir wahabiya yoo xamante ni ay baat yu ñu sos la. Moo tax sëñ bi ne la tasawuf moom faratay jëmm la. Dégg nga, dafa am nag ay sart. Sart yi nag juróom-ñaar la. Ba ca njëkk bokk na ci mooy sumtun, mooy sumtan, mooy noppi. Loolu yonent bee ko santaane, ci tasawuf la bokk, noppi. Yonent bi ne boo demee ba waxatu lu am njëriñ, noppil. Wa juuxun mooy xiif, yar sa bakkan ci xiif. Loolu yonent bi moo ñu ko jàngal. Dégg nga ba léegi benn bu ci nekk ci ate tasawuf nag danaa indi fan la ko yonent bi saa sallam jàngalee. Sëriñ Tuubaa dane ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali biduni mayni. Tasawuf daal fardu ayni la, mooy faratay jëmm la, ku ne daa war ci yow nga dund tasawuf. Ca Ghazali moom loolu la jàppe bi duni may ni, ci lu amul benn werante. Arkaanuhu naarifu minha sab'a, nee na ca ponki tasawuf nag xam nañ ca juróom-ñaar. Sumtan wa juuan wa jinaabul bidaa, mooy arkaanuhu ay ponkam mooy naarifu xam nañ ca juróom-ñaar, mooy sumtan noppi, wa juuan ak xiif, wa jinaabul bidaa ak moytu bidaa. Ma ñëw saraa loolu. Sumtan, yonent bi nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm ne bis penc am na, na nga wax jàmb maa nga noppi. Loolu xadis yonent bi la, kon tasawuf dugg na foofu. Wa juuan, yonent bi nekk nahnu qawmun la nakulu hatta najua wa ida akalna la nasba'u. Ñun aw xeet lañ woo xam ne bu ñuy lekk du ñu lekk ba regg, waaye nag bala ñoo lekkaat dañuy bàyyi ba xiif. Am na beneen bu mu ñëw ne maa mala abnu aadama jawfan ab, maanaam comme ni nga ko xadis waxee, doomu aadama feesalut, maanaam maa mala abnu aadama jaw, maa mala abnu aadama wi'aan, maanaam nu mu ko bëgg a waxee xadis ba, yonent bi nee na nit feesalut benn ndab lu gën a yées biiram, maanaam nit feesalut ndab lu yées biiram, maanaam duy sa biir ba mu fees, loolu ci yées ci doomu aadama yi ci la bokk. Dégg nga, bu ko defee mu ne waju an, kon foofu dugg na foofu, ñaari ñaari xadis ñëw na. Wajtinaabul bidaati ak moytu bidaa. Kon gis nga Sëñ Tuubaa nit ñi moytu di ko la bidaa, te ñoom gaa yi dañu bokk ci seen kàddu yi mooy dañoo ñu bidaa la. Boo bu sa séet wàccee sax nga wàcce akola séet bi ñu ne bidaa la, buy séet di wàcc jéeg gi di xaxar ñu ne yooyu bidaa la. Te fi ne xaxar sax ñëw ni ci sunna, waaye nan lañ koy defee ci sariya, loolu lañ war a jàng. Dégg nga ba léegi nag ñu ñëw ci sëñ bi, loolu la wax ci ñi nga xamante ne kon gis nga sëñ bi ni mu defee li ñuy tuddee an naqdul banna, mooy dafa wax sikk yi nga xam ne am nañu ko am tey woote wa tasawuf, waaye nag wax la yoon wu baax wi ngay jaaree boo bëggee am sëriñ. Loolu nag foofu la wuute nag téere bi docteur Ahmad Lo bind, moom dafa ñëw rek ne dafay def taqdiisul asxaas fil fikri suufi. Ma ne téere bi dañ ko waroon tuddee tadniisul asxaas, dañ ko waroon tuddee ku ñëw ku tilimal lenn ci nit tasawuf, maanaam kenn koo xam ne dafa ñëw ci waa tasawuf jubadi lool, dëngu lool, di bandi, nga boole ko ci ne waa tasawuf gépp nii lañ mel. Nga gis koo xam ne doomam yi mu am yépp a baax, dégg nga baax, doomam yépp a baax, jub lool, tege ci yoon lool, mu am benn doomam ji bon rek nga ne doo diw de doomam yi kenn baaxu ci. Loolu moom la jëfandikoo ci biir téere mi, te loolu baaxut. Nit da ngay def naqdul banna, mooy booy tuddee ak kuréel nga tudd lañ baaxle, da ngay tudd lañ bonle. Comme ni ma ko waxee sànq ci biir Ibadu Rahman, biir ñi woote wa salafiste wala wahabiya, am na ci ñoo xam ne lu baax dong nga leen ñor, maanaam dañoo defoon ne kuréel gu lu baax la moo leen ca dugal, waaye bu ñu xamoon xaqiqatul wahabiya du ñu dugg ci biir. Waaye nag am na ñoo xam ne ñi ngi ne ci tasawuf, waaye yàq dong nga leen ci indi, xamuñu sax luy xaqiqatu tasawuf. Sëñ bi nag leeral la mooy tasawuf. Sëñ bi dafa wax ne amma tasawuf fa fardu ayni, tasawuf daal yow mi koy topp jàppal ne faratay jëmm la, ndax mooy al ihsaan. Ihsaan nag mooy nga jaamu Yàlla, jox ko cëram, sellal ko. Ndax julli moom sariya moom lim xam mooy Yàlla ñeenti wa maanaam tisbaar ñeenti waxtu la, da ngay jàng faatiha, jàng saar, da ngay rukkoo, da ngay sujjóot, loolu sariya loolu la sant. Julli gi mën naa wér ci sariya, julli gi mën naa wér nga defe ko ni ko defee, maanaam liqaam liqaam gu wér, jàng alquran ju leer, am maxaarijul xuruuf yi mu neex lool, nga xutba xutba bi neex lool, nga jàpp njàpp lu sell ak tey julli yépp nga indi ko, kooku julli gi wér na ci sariya moom, julli gi wér na, li la sariya sant def nga ko. Waaye nag tasawuf ñëw ne la deet, defal ndànk, man maay xool baatin bi nag, ndax yow bi ngay julli teewlu nga yi nga xam ne mooy tax ñu nangu ko, ndax ak julli mën naa wér te kenn du ko nangu, loolu ñu bàyyi ko xel. Ak julli mën naa wér ci sariya te kenn du ko nangu ci xaqiqa, mooy mën ngaa joxe attey julli yi ci war yëpp, alquran ji neex, lépp neex, waaye nag fa tabaarakallaahu kenn du nangu julli ga, ndax yow julli gi dafa am loo laxas ci biir.
Mën naa am bi ngay jàng alxuraan jànge nga ko niñ ko war a jànge mu neex lool, waaye ndax bi ngay jàng xalaat nga ne dafa am ku nekk ca sàppes gannaaw sa di xale bu jigéen boo xam ne kii kat ku la ko mayoon soxna nga jël nga neexal sa baat ngir bëgg mu fan la ngir alxuraan ji ba pare. Ndax xalaat nga ne am na ko xam ne mi ngi ci biir jàkka ji bëgg nga ba pare mu daanu jox la xaalis, wala am na leneen loolu la xas ci biir sa njàngum alxuraan moom. Yooyu yëpp xaqiqa moo koy xool. Moo tax sëriñ bi ne xaqiqa mooy bi nga taxawee di jaamu yàlla, nga jaamu yàlla ka annaka taraahu, nga jaamu yàlla. Yonent bi moo ko jàngale. Baatu tasawuf nag ñëwuloon ci jamono yonent bi, waaye baatu ixsaan moom ñëwoon na moom, dégg nga. Amaa baatu wahabiya moom loolu bi maanaam bidaatun muhdasatun, baat bu ñu sos la moom, ci bidaa yi la bokk moom. Baatu wahabiya ci baat yi sos la, dégg nga. Baatu salafiste ci baat yi sos la bokk, dégg nga. Yooyu yonent bi xamu ko woon, dégg nga. Baatu aqida ci baat yi ñu sos la bokk, yonent bi xamu ko woon. Baatu mustalahul hadis ci baat yi yonent bi sos la, boobu xamuñ ko, dégg nga bu baax. Ak yeneen yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir wahabiya yoo xamante ni ay baat yu ñu sos la. Moo tax sëñ bi ne la tasawuf moom faratay jëmm la, dégg nga. Dafa am nag ay sart yi nag juróom-ñaar la. Ba ca njëkk bokk na ci mooy sumtun, mooy sumtan, mooy noppi. Loolu yonent bee ko santaane, ci tasawuf la bokk, noppi. Yonent bi ne boo demee ba waxatu lu am njariñ noppil. Wa juuxun mooy xiif, yar sa bakkan ci xiif. Loolu yonent bi moo ñu ko jàngal, dégg nga baax. Ba léegi benn bu ci nekk ci atay tasawuf nag danaa indi fan la ko yonent bi saa sallam jàngalee. Sëriñ Tuubaa dane ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali biduni mayni. Tasawuf daal fardu ayni la, mooy faratay jëmm la, ku ne daa war ci yow nga dund tasawuf. Ca Ghazali moom loolu la jàppe bi duni may ni, ci lu amul benn werante. Arkaanuhu naarifu minha sab'a, nee na ca ponki tasawuf nag xam nañ ca juróom-ñaar. Sumtan wa juuan wa jinaabul bidaa, mooy arkaanuhu ay ponkam mooy naarifu xam nañ ca juróom-ñaar, mooy sumtan noppi, wa juuan ak xiif, wa jinaabul bidaa ak moytu bidaa. Ma ñëw saraa loolu. Sumtan, yonent bi nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm yàlla gëm ne bis penc am na, na nga wax jàmb maa nga noppi. Loolu xadis yonent bi la, kon tasawuf dugg na foofu. Wa juuan, yonent bi nekk nahnu qawmun la nakulu hatta najua wa ida akalna la nasba'u. Ñun aw xeet lañ woo xam ne bu ñuy lekk du ñu lekk ba regg, waaye rek bala ñoo lekkaat dañuy bàyyi ba xiif. Am na beneen bu mu ñëw ne maa mala abnu aadama jawfal maanaam comme ni nga ko xadis waxee, doomu aadama feesalut, maanaam maa mala abnu aadama jaw, maa mala abnu aadama wi'aan, maanaam nu mu ko bëgg a waxee xadis ba, yonent bi ne nit feesalul benn ndab lu gën a yées biiram, maanaam nit feesalul ndab lu yées biiram, maanaam duy sa biir ba mu fees, loolu ci yées ci doomu aadama yi ci la bokk, dégg nga. Bu ko defee mu ne waju an, kon foofu dugg na foofu ñaari xadis ñëw na. Wajtinaabul bidaati ak moytu bidaa. Kon gis nga Sëñ Tuubaa nit ñi moytu ko la bidaa, te ñoom gaa yi dañu bokk ci seen kàddu yi mooy dañoo ñu bidaa la. Boo bu sëb séet wàccee sax nga wàcce akola séet bi ñu ne bidaa la, buy séet di wàcc jéeg gi di xaxar ñu ne yooyu bidaa la. Te fi ne xaxar sax ñëw ni ci sunna, waaye nan lañ koy defee ci sariya, loolu lañ war a jàng, dégg nga ba. Léegi ñu ñëw ci juróom-ñaari ponki tasawuf wa tawbatun ak tuub. Loolu yàlla suñu borom santaane na ko ci xadis, yonent bi wax na ci benn xadis ne na ngeen di tuubal yàlla, ndax man danaa tuubal yàlla lu ëpp 70 yoon. Am na xadis wax ne danaa tuubal yàlla lu ëpp 100 yoon ci bis bi, dégg nga bu baax. Alquran wax nañu ne na ngeen di tuubal yàlla ci ay aaya yu bëri bëri la ko alquran di bind, dégg nga. Tuubu ilallahi tawbatan nasuhan, na ngeen tuub tuub bu sax. Am na fu mu waxee dee leen jéggulu yàlla, istaghfiru rabbakum. Wa saharun, wa saharan mooy foog guddi, ñàkk a nelaw. Ñàkk a nelaw tamit, dégg nga. Am na ñoo xam ne tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan. Am na ñoo xam ne du ñu nelaw guddi, mooy dañuy julli di jaamu yàlla ba, dégg nga baax. Yonent bi tagg na benn saxaaba ne ah ni'ma rajulu law kaana yusalli bil layli. Saxaaba bu baax, ñu ne ko diw ak a baax, mu ne baax na ne, waaye cey bu doon julli guddi, waaw cey bu doon julli guddi. Kon loolu dafay tegtal rek julli guddi lu am solo la. Sëñ Tuubaa tegtale na ko ca biir xuqal bukaa yi ne arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun biha yuassasu binyaanul wilayati sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuqin bil isaaraati. Mboolem këru bàyyi gaa yu baax yi liñ ko tabaxee leen sumtun noppi, wa juun xiif, wa saharun naafila guddi, dégg nga bu baax, dégg nga, ak topp sëriñ bi lay tekki yoon. Ñeenti ponk yi moo tabax kër goo fi dégg ñu koy tudd ci lu baax, foofa la ko tabax. Moo tax moo tawbatun tuub, wa saharun ak foog guddi, wa uslatun ak wéet. Boo demee ba gisatoo ba maanaam boo demee ba gisatoo ci barab yi toogaay njariñ, ngay fexe bay wéet. Waaye nag wéet gi mooy da ngay wéetoo nag di toog ak gaa yu baax yi, dégg nga. Summa istiqaamatan ak njub, njub mooy jub.
Fa ni'mal xasla, sëñ bi ne ah loolu de moom fa ni'mal xasla. Sëñ bi bi mu tuddee baatu istiqaama mooy jub, moo sëñ bi daf caa teg ne fa ni'mal xasla, ay ca jooju jukko ju baax a ngoog nag moom. Ni'mal xasla mooy istiqaama. Waaw, yonent bi sax bi ko Yàlla yoo dafa ne ko fastaqim kama umirta. Aaya boobu ne yonent bi biñ ko waxee yonent bi daa tiit ba daa béjjaaw. Fastaqim kama umirta dafa béjjaawloo yonent bi, mooy na nga tege ci yoon wi coow comme niñ la ko sante. Fastaqim kama umirta, na nga tege ci yoon wi coow, waaw, tabul ko wàcc, dégg nga, waaw, tabul ko wàcc, moom liñ la sant jaaral ci yoon wi tabul ko wàcc. Léegi nag sëñ bi ne wazaara, xam nga juróom-ñaari ponk la waxoon fee, waaye am na ku ñuy wax Muhammadul Yadaali. Sëñ bi ne wazaara sayxunal Yadaali saamina, Muhammadul Yadaali nag dolli na ci juróom-ñaareelu ponk ci ponki tasawuf, dégg nga. Kon ñee juróom-ñaar lañ jàpp, moom mu yokk juróom-ñetteel mooy saamina, mooy taqwal ilaahi, mooy ragal Yàlla zahiran wa batina, ragal Yàlla ci lu dëddu, ci lu fàddu ak lu feeñ, maanaam lu nëbbu ak lu feeñ. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy yoonu tasawuf. Léegi nag kon tasawuf fardu ayn la. C'est sama jarbaat Seydou Ibrahima mi ngi koy bind ci suuf ne ama tasawuf fa fardu ayni ladal Ghazali biduni mayn. Tasawuf faratay jëmm la, ku ne da nga ko war a dund. Imaamu Ghazali moom loolu la saxal te loolu la jàpp, tey loolu mooy li wér, loolu la yonent bi saxal. Ndax ay tasawuf, ndax tasawuf mooy al ihsaan. Al ihsaanu mooy rafetal ci ni ngay jëfee. Booy julli nga teewlu Yàlla, jox jëmmi Yàlla ji, boo koy jàmm nga mel ne yaa ngi toog ak jàkkaarloog moom. An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Booy jaamu Yàlla nga jàpp ne mel na ne Yàlla yaa ngi jàkkaarloog moom nii. Boo demee ba amoo maqaam boobu nag nga jàpp ne Yàlla suñu borom moom foo mën di nekk tam mi ngi lay gis. Mooy axaata bi kulli shay'in ilman ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa ma tuxfi sudur. Yàlla li ngay piis, li ngay xalaat ci sa xol ak li nga nar suba ak li ngay xalaat bu déwénee sax mi ngi ci Yàlla suñu borom xam na ko. Moo tax sëriñ bi wax ne wa man tafaqaha bila tasawufin min xayri tawbatin fa fasiqun yafi. Képp koo xamante ne nii dafay dund fiqhul islam te boolewu ci tasawuf, nee na kooku ak caay-caay nëbb na ko ci biir. Wa man yakun bi aksi za fa innahu ila tazanduqin amala zanahu. Képp koo xamante ne tamit biir aksi la def, maanaam dafay dund tasawuf te nanguwut a tege ci yoonu fiq tamit ci ati fiq yi, nee na kooku tamit jàppal ne maanaam booy wurub kàccoor jàppal ko ko, dégg nga. Waaye nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa zu taxaquqin bi nurin laqad lama. Képp koo xamante ni nag dafa boole tasawuf ak fiq di ko dund, nee na jàppal ne kookee topp na ci leer gu leer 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 gu leer naññ, maanaam topp na ci sunna su weex tàll, mi ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii rotoon na ci biir waxtaan wi. Kon kenn ku ne gis na ndaje mi amoon, ñoom ñi tuddee ay ñi ñuy tuddee ay, comme ni ma ko waxee, man damay amuk jaaxle ci tur yi, ndax léeg-léeg ñii dañ naan leen ibaadu, ñii naan salafiste, ñii naan wahabi, donte tur yooyu yëpp dañ koy moytandi ko, ndax wala tanaabasu bil alxaab. Ki nga xam ne mooy Serigne Touba, nga xam ne mooy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg ci lépp lu nga xamante moo ñuy jëme ci Yàlla, dafa ñuy moytandikuloo ak tooñ. Moo tax léeg-léeg débat yu mel nii xëy na bu ko groupe bi sàkkuwuloon sax mën nañ cee bañ a àddu, ndax tey am na ñu bëree bëri ñu ñuy contacter ci ñu mel ne ñiy liggéey ci site internet yi, waaye dañu caa joxe ngantal loo xamante ni ngantal lu dog la. Ba jamono laaj ko nag, bu demee ba jamono laaj ñu war caa defi leeral nag, danañ ci indi la nga xam ne mooy mbindum sëñ bi comme niñ ko defee. Waaye nag ñu def ko ci misaanul adli, ndax Sëriñ Tuubaa comme ni mu doon bindee day def heure buy bind di critiquer dara, day wax la ca baax ba noppi daal dina tudd safaan ba nag, wax la noo koy moytoo, waaye wax la lu baax la ak noo cay jariñoo. Kon boo gisee moo tax ñuy indi PC bi wax ñi nga xam ne ñooy tudd wahabiya la ñu bonle, am na ci ñoom ñoo xam ne mbooloo nag lu bon bukk ba mbooloo mépp bon, am na ci ñoo xam ne ñu bëgg lu baax lañ. Waaye ñun ñi waa tasawuf tamit ñu xam ne am nañ ay sikk, waaye am nañu sikk ñu ne suñ biir ñoo xamante ni lu ñu yàqule ñoo ñu ko yàqal. Dégg nga baax, lu ñu yàqule ñoo ñu ko yàqal mooy ñag nañ ñag bi ba képp na ci biir ñag bi moom mën na am Yàlla mën na laa musal, waaye nag li yàq ñag bi ci suñ biir ñag bi ci la juddoo te di yàq ñag bi, comme ni ko sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall waxe woon radiyallahu anhu wa askanahu fasiha jannaati wa xaddasa sirrahu. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Léegi nag li ci am solo rek mooy ñun ñi nga xamante ni tey kenn ku ci nekk ci sëñ Tuubaa ngay xeeñtu, moom nga bëgg, moom ngay topp, moom ngay noyyee, ñu gën a bàyyi xel bu baax njàngum xam-xam. Ndax doomu aadama bi al insaanu aduwwun lima jahil, doomu aadama lu mu réere noonoo ko. Tasawuf ñu bari réere guñ ko réere moo tax ñu noonoo ko. Tasawuf néewul ci téere yi, waaye lu ñuy tarbiya nit yi la. Lay tarbiya nit nag gisuma ci lu gën a gaaw luy tarbiya nit, lu koy def muy ab taalibe bu kenn dul mën a wëlbati, gisuma lu ci gën a gaaw mooy jàng alquran. Boo jàngee alquran ba xam ca la nga war a xam, ndax ñëpp mënuñoo mokkal, nga jàng xam-xam. Jàng xam-xam it Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lépp lu ab jullit war a xam Wala lu taalibe war a xam tamit defar addinaam di defar alaxiraam, sëñ bi bind na ko, jërul jéggaani fenn. Boo paree nag loo cay li gars yi waxee, loo cay timis namas nga timis namas ko ci rek, ndax yeneen yi ci yokk moom day mel ne ceeb bu am jimbo bu amul jimbo. Ceeb moom bu amee jimbo ñu mën koo lekk, bu amul jimbo ñu mën koo lekk. Kon Sëñ Tuubaa war li wàccoo na ak ñun, def nañu gis, wax nañu dégg, li mu jëf amul lenn luñ ci xeebat, tooñul Yàlla, tooñul mbindeef yi, xasul kenn, saagawul kenn, gërmbaasuwul kenn, te bind na lu tolloog 7 tonnes 500. Kon nañu fexe ba jaare ca yoon woowee, ndax kat Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du suul jëf, ku jëf mu fay la. Kon nañu jàng, ndax jàng du wees. Nañu jàngal suñu njaboot alxuraan, na jiitu seen dënn, nañ leen jàngal mbind mi nga xam ne moom la sëñ bi bind, te lépp lu nga xam mooy lu leer nañ ñi, lu tege ci yoon, te nga xam nit ki mën na koo jàng xam lu bëree bëree bëri. Waaye nag la ca am solo mooy lam cay mànge mooy ab yar, ndax sëñ bi da koo ñaan ci biir xasida yi ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Boo demee ci biir Jaalibatul Maraaxib maa ngi ko ci ñaan, na nga def képp koo xamante ni sama mbind ak samay taalif mi ngi koy xeeñtu ak di ko jàng, na nga ko yar aw yarin woo xamante tabaarkalla. Moo tax léeg-léeg nga gis ci boo xoolee thème bi am na ci mbokki taalib yoo xamante ni ay borom xam-xam ci yoon wi waxtaan nañ ci ba mu jeex, waaye boo dégloo seen waxtaan da nga yéemu ci yar bi ñu am. Nga xam ne critiqué nañ docteur Ahmad Lo, maanaam la muy wax lañ ca war a weddi weddi nañ ko ca, waaye offensé wuñ ko, tudd ñu lenn la loo xamante ni tey buñ toogoon ak docteur Ahmad Lo danañ rus a siggi xool ko. Maanaam loolu lu am solo la, mooy lépp loo li ma wax ci aaya bu njëkk ba mooy ne laa yajrimannakum sana'aanu xawmin ala alla ta'dilu. Nit loo ko noono noono wala lu ngeen ñàkk a bokk ay pas-pas, ñàkk a bokk pas-pas tamit, la nga xamante ne baax na ko ci moom na nga ko wax, xëy na zël la lañ koy jàppee, ndax amul kenn kuy bindu téere lu tolloog sax ay weer lu dul ne buñ ne la woon bindaatal téere boo ko bindee dana am loo ca modifié. Kon moom mi nga xam ne moo bindu téere boobu, kenn jàpp ma ne kenn lu képp koo xam ne bëgg nga Serigne Touba wala nga topp Serigne Touba wala nga xam mën a haju Serigne Touba mooy yoon wi mu woote, da nga ko yéene lu bon. Kon la cay njuumte yi li ci téere bi yëpp, balaa Yàlla na Yàlla suñu borom guddal fanam, waaye bala fee jógee Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala jéggal loolee. Waaye nag lam ca def it la doon am solo mooy la ma wax ne li lay xamal ne biir téere bi la ca laxasu mooy ba léegi kenn nangu moom ñi ngi naan téere bi am na ñoo xam ne xamuñu niveau bi ak nanga, waaye ba léegi kenn nanguut a toog firi ko. Kon waroon naa toog ci mbooloo mi nag dindi leen ci kumpa, maanaam mu firi téere bi ba mu xam lim ci wax. Bu boobaa nit ñi danañ xam pas-pas bi nga xam ne fas na ko ci biir téere boobee. Waaw, bu ko defee kon li ëpp solo rek mooy li ma waxoon sànq, nañu jàngal njaboot gi, yar leen ci taalibe gi. Waaye nag yar ci taalibe du ay wax kese, mooy da nga koy jàngal li Serigne Touba bind. Sëñ bi dafa teg benn méthode boo xamante ne méthode universitaire la, ku ko jàng man nit mën naa jàngee ci université bu ne, mais mënu la détourner ci xel, mënu la détourner ci wax. Ñi nga xam ne Yàlla suñu borom dimbal nañ tuuti ñu am xew yeewu, ñun ku ne la ñuy jaxasool. Yàlla suñu borom dimbal nañu ba jaxasoo nañu ak doomu aadama bu ne, pas-pas bu ne, xamante naag ay ñoo xam ne ay sunnit lañ, xamante naag ñoo xam ne ay ibaadu Rahmaan lañ, xamante naag ñoo xam ne ñuy tudde ne ay salafiste lañ, ñoo xam ne ay wahabi lañ. Am na ñu ma xamante ñoo xam ne sax ay sit lañ, maa ñi nga xamante ni ay maanaam ay sian lañ, ñu ngi ci biir Ndakaaru gi, waaye taxul ñu mën a soppi dara ca sa pas-pas, ndax lépp luñ lay wax yow fekk na yow Yàlla suñu borom dimbale la ba gindi na la ca, ba la ca Sëriñ Tuubaa wax xam nga ko, la ca salafu saalih wax xam nga ko, la ca baax xam nga ko, la ca bon xam nga ko. Bu nit waxee ba tombit toog, donte Firawna toogoon di wax, lu wax ja rafet rafet, lu mu taaru taaru ba pare, mën nga caa segg la nga xamante ni yow lii moom yitteelu la, nga delloo ko ko ndànk, la nga xamante ni kat lu baax la nga jël loola nga jëfe ko. Kon faaw ñu jàngal njaboot gi, waaye nag buñ leen jàngalut lim ñuy jural leen rek la mooy fér-fér. Fér-fér mooy sëriñ bi jàngalul ay taalibeem du jóg ci fér-fér, ndax day defee ne ku wax mën ngaa convaincre ay taalibe, mën nañ ko weddi. Waaye yow mi jàngalul sa doom tamit sam xel du daal mooy da ngay dëkk fér-fér, ndax sa njaboot fu mu mën nekk ci àddina da ngay defee ne kat nit mën na ko wëlbati. Waaye ki jàngal doomam teg ko ci taalibe gu wér, taalibe gu tege ci an nusuusul qadimiya, mooy mbindum Sëriñ Tuubaa moo xam ne lii moom Sëriñ Tuubaa ko bind, tegu ci ay nettali wala xiila xaala, waaye lu Sëriñ Tuubaa bind la nga jàngale ko ko noonu ba mu xam ko, xam mbindum Sëriñ Tuubaa, xam ko Sëriñ Tuubaa, takkoo xasida yi ak di ko jàng ak di ko durus guddeeg bëccëg, te sàmmonteeg li sëñ bi santaane, la sëñ bi santaane lam ca man mu ne ca, la mu xam ne lii sëñ bi da koy tere, lu mu ca xam ne lii da koy tere mu daal di koy bàyyi, kookee du doon ku kenn di mën a détourné. Ndax li ma wax sànq ne kenn ku ne ci ñun am na xam na lu wér ne mboolem ñiy xeexoo ci ñaari kuréel yooyu ñu ci bëri seeni intérêt bopp la ñuy xeex. Am na ñoo xam ne dañuy woote woon ay sëriñ lañ, waaye seen intérêt bopp donc la ñuy xeex, tasawuf ñor leen. Am na ñoo xam ne ñi ngi woote woon ay wahabiya lañ, waaye ñoom la ñuy dajale mbooloo ma ak woote ko ëllëg dañ koy gaaral ay yeneen nit yu nekk ca bitim réew, ngir lan? Ngir mën caa góobee poñitum àddina moo xamante ni dañ koy tàll fii ci seen àddina. Kon loolu mooy li nga xamante ni danañ ñëw, danañ ko indi, donte am na yeneen gëstu yoo xam ne ñu ngi ko ciy def, yoo xam ne danañ ko bind. Mu ne xam ne Am njàngale lay doon moo xam danañ ko yaatal insha Allah, dugal ko ci biir Masaalikul Jinaan ak tasawuf la ci aju. Waaye lii moom lu ñu sàkk woon ci ñun la rek, ñu ñëw ne dañ ko leeral. Lu ci jub nag jàppale ni ci suñu borom, lu ci dëng ci suñu jëmm ci xeebu. In uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.